Je vous dis bonjour et au revoir.
Yooyu conseiller Lac de Guiers ak conseil remerciement bi Lac de Guiers war la remercier.
Waaw, non, man dëgg-dëgg Yàlla bëgguma kenn remercier ma, parce que c'est comme si je l'ai fait à Abdoul wala je l'ai fait à quelqu'un d'autre. Sénégalais yëpp samay doom lañu. Donc man defuma fi dara, kii moo def lépp. Waaw, am naa ay xarit, am naa ay nit. On s'est dit que warul dugg ci kaso bi parce que am na de quoi payer, parce que am na dooleem, mbër la, dafa war a bëre. Donc ñun li ñu def tout simplement pour que mu génn prison et que très sincèrement juum na, erreur la. Parmi vous yéen ñëpp am na ci ñuy def ay erreur yu gën a garaaw moom. Ah, donc loolu nit da ngay ñaan Yàlla rek, Yàlla baal la, et puis nga baalu ak aussi say supporters, baalu ak ñëpp. Alors li ma koy xelal mooy na génn bëri, tolof tolof la, jàll na, jarul discours, jarul leneen. Bon, xam na, il s'est rendu compte que moom tey moom mooy industrie boppam. Man du ma ci xas kenn, du ma ci kii kenn, mais sunu loi yi nag mu ñoo metti, parce que loi anglaise, soo defee erreur nga yoreel nit xaalis, ñoom da ngay joxe dara ñu génne la nga dem wuti. Mais fii dañ lay bàyyi nga dee ci kaso bi, suñ la indilul doo génn parce que doo liggéey. Xam nga kii mbër la, normalement waroon na joxe tuuti avance, ñu ne ko jox nañ la ultimatum, indil xaalis bi dans les meilleurs délais, mu dem wuti combat, bëri, ñëw fay, mu bañ ci am gàcce, bañ ci am leneen. Mais malheureusement loi yi ñoo mel noonu, c'est les lois françaises. Mais loi anglaise ñoom da ngay dem génn, dañ lay ne génnal wuti. Su dee mbër nga, nga dem bëri ji indi. Su dee commerçant nga, nga dem kii. Su dee da ngay dem lebi wala nga seeti ay nit nga expliquer leen say problème, mais duñ lay denc ci kaso ne la fayal bor, c'est impossible. Donc loolu laa amoon lu may wax. Bugguma ci guddal wax trop parce que sama doom la te vraiment il a toujours été un ami. Man dama voyagé woon, ñëw daje ci. Bon, ma ne bala ma ciy dugg ma laaj Bécaye. Bécaye expliqué ma, ma woo samay am di jàmm, samay xarit, donc ñu def ci le nécessaire. Donc aussi juge bi, mais vraiment tribunal bi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant parce qu'ils ont été très compréhensifs. Donc le président du tribunal ak procureur yi ak ñëpp, vraiment xam nañ ne mbër la et xam nañ ni vraiment c'est quelqu'un qui a fait peut-être une erreur. Bon, ñu defee ko noonu. Donc am na ñeneen ak ñeneen aussi ñu def erreur yu mel noonu. Il faut faire attention. Sénégal soo ci nekkee defal attention, parce que ay problème kii suul bukki sulli bukki, ça ne sert à rien. Soo amee dërëm, Yàlla may la ci barke, c'est largement suffisant. Dama koy ñaanal mu dem bëri ji, continuer son industrie, génn am continuer et puis voilà. Et je vous remercie yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bon, man je ne veux pas qu'il parle. Parce que non, franchement, je ne veux pas qu'il parle parce que c'est pas la peine de parler. Il a fait ce qu'il devait faire. Yàlla may na ko, génn na. Moi, je te recommande tout simplement de te taire et d'aller faire ton combat. Allez, merci beaucoup à vous tous. Hadj peut-être moo bëgg a wax.
Merci.
Et je vous dis au revoir.
Merci, merci. Xanaa gërëm ko rek. Gërëm ko ndax lii lépp moom la. Moom laa leen waxoon fële léegi. Nan ko gërëm, nan ko ñaanal, nii la mel. Il est généreux. Di taxawu ay doomu aadama. Won na Lac de Guiers it man sa papa laa. Ci kanamu papaam wax na ko yëpp. Li ci des nag, ah, nan ko ñaanal comme a bien dit si El Hadj Ndiaye. Na dem entraîner yi nag. Léegi nag xam nga lan la. À partir de maintenant kuy waxateeg Lac de Guiers laaj ko waxi combat.
Combat, waaw.
Waaw, wax ji jeex.
Jeex na.
Voilà, bu dee am ngeen, bu dee am na lu mu ciy doon.
Sànni rek taxawaay bi PDG def.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, ah. Di sant sama papa Bécaye bu baax, comme ni mu ko waxee kër ga. Mais di santaat tamit sama papa El Hadj Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed. Vraiment dama am mbégte. Yaa ngi dégg, ba ma taxee ak moom, mu am kàddu yu mu wax ci biir. Ma koy rafet lu baax a baax. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax ne am naa mbégte trop ci moom. Te incha Allah bu neexee Yàlla dinaa gën a toog waxtaan ak moom. Waaw, maa ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. 2S, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Et puis merci gars yi, ah.
Waaw, kontaan.
Depuis ce matin on est ensemble. Jërë ngeen jëf. Yendu bi neex.
Ceeb bi neex.
Kontaan ci gis la. Ça fait plaisir.
Merci beaucoup.
Ah, Yàlla defal la jàmm ju bare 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 bare.
Amiin.
Waaw, kontaan naa ci lii. Rêvé woon naa ko. Ah, xalaatoon naa ko bis. Bi muy metti dëgg. Waaw, xalaat naa ko. Mais Yàlla baax na. Nattu la bu Yàlla tegoon. Li ci kanam Yàlla na neex.
Amiin.
Yàlla defal la jàmm ju bari. Mais na ngeen def? Mon frère, na ngeen def? Ça va bien? Naka tonton Cissé, na ngeen def? Ça va la toogal.
Père, naka mu?
Mais maa ngi nii rek.
Maa ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah. Ay la nga ngi waay. Ay mbirum noonu la.
Ñu may leen ñu waxtaan.
Ñoom dañuy waxtaan ba pare, nañ leen bàyyi ñu waxtaan ba pare.
Ñi nga xoolal kii. Sax xam nga ni maa kii.
Ñoom dañuy waxtaan ba pare.
Benn yoon la ñu
Bu ñu paree.
Jël insert yi après.
Bu ñu waxtaanee ñoom ba pare.
Nit ku baax la.
Waxtaan ak ñooñu mënuñu taal.
Mais non, ñëw leen, ñëw leen ngeen di dóor. Voilà.
Waaw, ñu waxtaan ba pare, après ñu dem bàyyi la ñu waxtaan.
Déet, ñoom dañuy waxtaan ba pare ñoom.
Ñun nan leen jël ñu waxtaan comme taal nañ kay.
Waa léegi def leen interview yi, ñoom ñu bàyyi leen
ñu bàyyi leen.
Pape, na nga def? Yaa ngi fi?
Sac bu ndaw bi.
Yaa ngi
Babacar.
Bu nekk si table bi.
Babacar. Baal ma joxaale ma.
Naka Modou Mbaye?
Dégg nga, su ma la toog mu naan bopp bi wàññeeku kii daa ma
Ma fekk ko bu yëg.
Père, maa ngi nii rek.
Bor bi mu ne nii yàqal ma nga.
Na nga def?
Ana la. Jàmbaar, naka mu?
Non, Medou n'est pas sérieux.
Naka mu nag? Sant bu baax a baax. Ñu ngi doon ziar baax.
Lan la doon wax? Nga naan ma ne doon jëw man la lan?
Damaa bañ a wax Xaadim ni dama ko doon jëw, mais damaa li ja xool seen affaire, mais damay ree ba bëgg a dee. Xaadim a neex. Xaadim liberté la am, liberté totale. Ah.